Ate ñu ànd ak tapisserie waa kër Serigne Djili Mbacke. Nee naa la ñu nga sa tali bu bees ndeysaan. Ku ñu décorel sa kër ndeysaan nga daal di kontaan. Ñooy defar meuble yu rafet yi. Nee naa la canapé yu mucc ayib, boo bëggee sa kër rafet, say gan bu ñu ñëwee daal di bég, décoré la ba nga xam ni ndeysaan ku fa dugg sa xol daal di neex. Canapé yu nooy nepp ndeysaan, tubaar fakàlla masàllaa, salon bu rafet, décoration bu rafet, waa kër Serigne Djili Mbacke ñoo ci ay. Mani gérant ba di Bamba Gueye, ñu naan ko Xaadimul Moustapha, 78 316 77 67, 76 343 51 29. Ñu nga sa tali bu bees, contacte leen daal di am salon bu.
Duñ def lu dul bàyyi ko mu nuyoo téléspectateurs yi seetaan biir arène. Mbër, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa lay fay, di nuyu ñi seetaan si bi yëpp. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ñu ngi ñaanal ki nga xam ne mooy Père Djib Malo mi fi jóge, yal na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana, barke Seydina Muhammad.
Amiin yaa rabbi.
Man moom li ma siy wax xëy na bëriwul, gars yi wax nañ ñëpp, ñu si bëri wax nañ, mais man damaa bokk si ñi nga xam ne Yàlla daa def dañoo sësaloo kër, seq jàmm ak salaam, mu yéene ma lu nekk. Boo xoolee sax dañ ñi ne ñuy foog ne sax man ak Jibi ay moroom lañ, ndax saa yu ma jógee Dakar bu ma ñëwee fii sama néeg lay dugg, man lay waxal. Dañuy dem sax ba seq ay rapport yoo xam ne nit ak moroom ñoo ko war a seq. Te nag mën nañoo seede lenn, ñi fi ñëw tey ci ay champion ak nit ñoo xam ne dañoo seq ak moom jàmm bëri nañ, mais li ma la mën a expliquer mooy kenn lebali ko, dañ koo fay. Parce que man xam naa ko bu baax, xam naa ne moom mosul tànqam lu daray kenn. Li ko dale si Bombardier ba ku na ndaw fii Mbuur mën nga ko fanaan loo àll. Champion yëpp la jàppale, ku nekk fuy Mbuur, ñi même ñi nekkul Mbuur sax da leen jàppale. Li si ëpp solo nag si wax ji mooy ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla ko xaare ko àjjana, mu rëcc lu mu doon def àdduna. Li si des mooy njabootam bi fi des, ñi nga xam ne ñooy ay champion fii Mbuur, Yàlla mën loo leen dara, ñu jàppale ay doomam kon niñ ko doon jàppale.
Surtout, macha Allah.
Waaw, parce que loolu tamit lu si am solo la, parce que Jibi dem na tey waaye njaboot bu ndaw la fi bàyyi. Man li may wax xam naa ko bu baax, ñoo sosaloo si kër. Yaa ngi dégg, ay xale ndaw la fi bàyyi. Laaj na ñun ñëpp ñu mobiliser wu, jéem a xool jàppale leen, xam nga, Yàlla dimbale leen pour ñu mën a egg fi nga xam ne Jibi foofu la bëggoon ñoom ñu egg. Waaw, bu loolu weesoo nag di gërëm champion yi fi ñëw yëpp, ñi nga xam ne ay mbër lañ ak ñi nga xam ne waa axlu làmb ak ñëpp, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Waaye nag Jibi moom kenn lebalu ko, dañ koy fay.
Koy fay de, wallaay.
Waaw, amul ku mu ñëw fii tey te Jibi mosul taxaw ci sa bis, ci ñi ma xam. Amul ku mu xeeb, du xale du mag du ndaw. Fii la doon toog fii chaque koor, fii lay ñëw toog fii waxtaan teg waa kër gi, même bu ma fi nekkee bu ma fi nekkul, ñëpp la seqal jàmm.
Moom ñun ñi kum si njëkk a seen ci làmb, yaa ko moo lay fekk si, waaye doo ko fekk.
Te ma xamal la tuuti, ku mu mës a dajel bu dee 5 minutes ngeen def, wax na lu lay jariñ, si soit nga jëfe ko wala nga bañ koo jëfe. Waaw, mais li si ëpp solo si wax daal mooy ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla xare ko àjjana barke Seydina Mohamed. Leen lu ñu fi wax looloo ëpp solo.
Macha Allah.
Waaw, di gërëm nag waa koñ bi yëpp, ñi nga xam ne ñëw nañ si dëj bi ak ñi fi ñëwul ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp ñi si koñ bi.
Am na solo.
Waaw, jaajëf.
Dañ lay jaajëfal bu baax a baax lu. Waaw, ba tey kenn si doom yi moom it mu nekk jëmu joo xam ne vraiment demu paa bi touché na ko fu mu toll rek, da koy wane ci xolam yëg-yëgam. Ba ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli Seydina Muhammad, di sant suñu ñaari waajur nag, te xam ne kat àdduna demal maa ngi ñëw la rek, ñëppay dem, ñëppay dem. Segam gën gi mu def moo dem, Serigne Mansour Sy dem, Maam El Hadj Malick dem, Serigne Touba dem, maam ki nga xamante ne mooy Serigne Saliou mu bëgg ko sama xol bi mu dem. Kon ñëppay dem. Kon bu Djiby Malaw demee dina métti ci xol, waa dañ koy muñ, ndax ñëppay dem. Ndax nit ki nag dee dafa metti. Xam lu tax mu metti? Mooy da ngay gis nit ki ngay nekk guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, ngeen di dund suba ak ngoon, mu jekki-jekki ñu la dem na. Boo tukkee da nga ñëwaat ñu gis la, waaye boo dee fu ñu la gisatee? Djiby Malaw nekkoon ku suñu baay, ñu doon ay xale, mu nekk ak ñun di dund ak ñun guddeeg bëccëg, suba ngoon, di foo ak ñun, di réew ak ñun, di bëreeg ñun, lu ne mu koy def ak ñun. Bu dëddoo àdduna da war a dañ dafa naqari suñu xol yi, neexuñu. Yaakaaruma sax Djiby Malaw dina dem heure bi, waaye nag Yàlla na ko Yàlla yóbbu ci àjjana firdawsi yi, suturaal ko bu baax. Ñi fi des Yàlla yàgg leen fi, ñu am gudd fan ak wér.
Jib Malaw, billahi wallahi, amuñu lenn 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 si àdduna. Man de, billahi, mu amoon ay milliards, dinaa ko tegal Jib Malaw tey jii, billahi wallahi. Ndax Jib Malaw nit la koo xamante nii, billahi wallahi azim, xol laay waxee. Ndax man waxewu ma waxi ngi sal wala waxi yoo xamante ni waxi looyu noonu. Man waxi xol laay waxee. Ndax man kat nit kat xam la kan laa xam, nit laa xam. Xam nga kan mooy nit? Mooy nit ku baax, ku xolam laab, ku laabir, koo koy nit. Ndax Yàlla kat tagg na Seydina Muhammad, tagg ko ci alal, tagg ko ci lenn lu xol bu rafet ak jikko la ko taggee. Doy na kon, doy na kon nag. Yàlla na Yàlla suturaal, ñu am jàmm. Yàlla na Jib Malaw nekk ci àjjana firdawsi yi, ci barke Mohamed, ci barke Seydina Mohamed. Te xam naa ne kat Seydina Mohamed mi ngi koy teeru de, ndax xolam bu rafet boobu noonu. Barke Mohamed, musuma jooy kenn ci àdduna, waaye jooy naa ko tey. Tax ma jooy ko, maa ko xam.
Noonu la, noonu la.
Kon Yàlla na Yàlla suturaal.
Allahumma amin.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay jaajëfal, champion. Waaw, dañ koy jaajëfal bu baax Mamadou Moustapha. Moom it ndeysaan mu ngi ci li nga xam ne bés bi. Ñoom it ñoom ñëpp àndandoo ñàkk, ñun ñëpp laay wax ñu àndandoo ñàkk. Mbër, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Oui, ñu ngi lay fay aso, di nuyu gaa yëpp. Xam nga, avant tout di ñaanal suñu papa ji dem, Yàlla yërëm ko, jéggal ko, di ñaan yonent bi teere ko ci àjjana yu kawe. Xam nga, di wax ne papa moom suñu paa la woon. Xam nga, ñun bi ma ko njëkk a gis boobu, moom moo xam, moom xam sax man xaw ma ko, Yàlla xam na ko. Maa ngi gis woon stade Demba Diop, ci buntu bi may dugg war a bëre, mu woo ma ñëw, yëkkati xaalis jox ma, billaahi la yëkkati xaalis bëri jox ma, ne ma mbër, waaw, tàmbalee ma conseil ma. Billaahi, li tax ma gën a gëm sama bopp, gën a yokk sama entraînement, paa bi ci la bokk. Xam nga, mais ñun nag Yàlla dafa def mënuñu wax quoi, comme suñu xol dafa tooy te xam nga ci naqar nekk.
Am na solo.
Dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla jéggal ko. Xam nga, te chaque jour tam ñu koy ñaanal Yàlla, xam nga. Waaw, suñu paa bi mënuñu wax nag quoi, mais Yàlla na ko Yàlla yërëm rek.
Dañ lay jaajëfal bu baax mbër, kontaan ci moom ndeysaan. Moom Mamadou Moustapha, la mu wax am na solo, gàtt na waaye am na solo. Ah champion, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, ñu ngi leen di fay, di siyaar waa kër gi yëpp, di leen jaale lu ñu bokk, suñu père bi, suñu nijaay, suñu papa, suñu lépp. Di koy ñaanal jàmm, Yàlla na suuf oyof ci kawam, Yàlla na fu mu jëm gënal fu mu jógee. Ndax wax dëgg Yàlla moom kilifa la woon, ndax moom amul woon ajag seen, ñëpp la jëloon def leen benn. Wax naa di leen di ko jaal tam waa suñu làmb, gis naa seen taxawaay rafet na trop. Wax dëgg Yàlla sa waa suñu làmb, waa Sangomar TV, maa ngi leen di bëgg, di leen kontaane bu baax, di leen ñaanal jàmm. Yàlla na suñu borom daal tànk fu waay jógee daal ñëw fi ci sarax bi, Yàlla na suñu borom fay la ci yiw. Suñu kilifa nag, suñu père nag, wax dëgg fi Yàlla nit ku baax la woon, nit ku amoon taalibe la woon. Wax dëgg fi Yàlla ñu ngi koo ñaanal fu mu jëm ngal fu mu jógee, te suñu borom teg loxoom ci njaboot bu mu fa bàyyi.
Loo mun a wax tuuti rek ci dund bi nga xam ne paa bi da ko doon dund ci ak amateur yi ak xale yi ak melokaan bi nga xam ne moom la amoon ci làmb, ba tax xam ne tey xale yi fu ne lañ jóge fekk si ko si bésam bi?
Ci biir loolu aso, li ma ci mën doole mooy paaji bi mën naa ne nekkul suñu lam laa ko xamee, ndax fi ñu toog nii yéen nañ fi ay yëndu yëndu yu bëri. Wax dëgg fi Yàlla moom ba xamoon kii sportif la rek wala lamb la rek, wax dëgg fi Yàlla dalay jàpp ñaari loxo te dalay bëgg tam, dalay conseil yu baax. Ndax man bi ma xamante ak moom, wax dëgg fi Yàlla yàgg na, fii la woon ci kër gi fii. Wax dëgg Yàlla muy wax ci mbër yi loo xamante lu rafet la, dañu conseil lu baax. Wax dëgg fi Yàlla tam, wax dëgg Yàlla daal moom amoon nañ ci moom yaakaar trop, te wax dëgg Yàlla waxam moom wax dëgg amoon na njëriñ trop. Waaw, maxey gidma fop fogole sereer to content na nuun to ñaanana nuun jam, lama yasam fi jam kam mbine fi'in kam a koɓale. Joko njal.
Aca, in way ngidmang to ziare am mbir no mat. Ndeysaan, ba léegi rek Yaay Fall baa ngi nii toog suñu wet, di jigéenu lamb, di jigéen joo xam ne ndeysaan amatrice la, di dund lamb bu baax a baax a baax. Fa Gueye borom Bargny, Fa, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di fay.
Tey ñëw nañ fii nga xam ne mooy Mbour, ñu am fi li nga xam ne nag nakar la, métti lool si suñu xol yi. Mu nekk suñu kilifa, ngay dund làmb, nekk kenn suñu biir, ñu ñàkk ki nga xam ne kilifa la si ñun. Ban yëg-yëg nga si am ak lan nga ma mun a wax si ki nga xam ne moo fi jóge?
Waaw aso, maa ngi gërëm suñu làmb. Maa ngi gërëm suñu làmb yéen ñëpp, ndax mënoon ngeen a wax ne maa gën a ndaw ci groupe bi, mais lu ngeen di def di ngeen ma jiital, ngeen teg ma palaas, xam maay kan.
Buñ ne Nogoy Fall, ndax Nogoy Fall rakkaat rakkaam laa, mais Nogoy Fall wóor na alxuraan lu ne lay waxanteeg man. Maa ngi koy ñaanal Yàlla nag, yal na ko Yàlla bàyyi suñu kanam, ndax lii lépp moom la, moo Juuf, lii lépp ñoom la, donto góora ñoom aso ñëpp maa ngi leen di gërëm. Maa ngi ñaanal ne kii fi jóge, Pape Malaw, bu fekkee.
Muñ rek nag, ñëpp la jege woon, mais mooy loolu. Caméra yi moom buñ la ko joxee, boo waxee tuuti jooy, da ngay bës xol bi rek, ñaanal ko rek, bul dagg ñaan, bul dagg ñaan si rek nga ñaanal ko.
Yal na ko Yàlla xare àjjana rek.
Amin, allahumma amin, macha Allah.
Ndax ñàkk dafa mbétti, ñàkk dafa mbétti torop. Billaay wallaay talaay, ñun dañ ci dañuy dal, ndax ñàkk dafa mbétti. Yal na ko Yàlla xare àjjana.
Allahumma amin.
Suuf oyof ci kawam, doomam yi xam ne ñoo fi des, yal na Yàlla defal leen jàmm, Yàlla def leen mag mu am lislaam si barki Sëriñ Babacar Sy.
Macha Allah.
Lépp yu ñu yuutu, Yàlla nañ ko jot. Moom fa mu tëdd, yal na ko Yàlla gënal fi mu jóge ci barki alxuraanul karim.
Macha Allah.
Maa ngi leen di ñaanal nag suñu làmb yéen ñëpp, maa ngi ñaanal ñëpp, bàyyiwuma kenn, mais yal na Yàlla defal raad affaire bi ba mu gën a nice jëm ci kanam. Lépp lu ñu fi mébét, yal na ko buur Yàlla nangu ci barki weeru koor bi. Ba aso ñàkk dafa métti.
Trop trop.
Man sama rakk dañ koo arrêté, mais maa ngi ñaan Yàlla na yal na ko Yàlla génne ci weeru koor bi ñu nekk.
Incha Allah, Yàlla baax
Si barki Serigne Babacar Sy, yal na ko Yàlla génn, Yàlla defal ñu jàmm.
Amin.
Defal ñëpp jàmm.
Amin fa. Am na solo.
Yàlla fëgg bopp yëpp.
Am na solo.
Barke alxuraan.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaw, acca mu ngi noonu. Waaw, ñu ngi ki nga xam ne mooy suñu maam, ñu bàyyi ko mu nuyoo ba léegi rek ñu continuer waxtaan bi ci Père Djiby Malaw. Maam, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Ñu ngi leen di fay nuyoo yéen ñëpp, xariti Jibi ak àndandoo Jibi yëpp, ñu ngi leen di fay nuyoo, di leen jaajëfal, di leen gërëm, di leen sant, di wax nag ne Jibi ñun dey suñu doomi ba nijaay la. Ñun waa Suudu Adam yëpp ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal, te ñun luñ ko ñaanal day dal, ndax ñun ñoo di tuuram. Ñu ñaan ci Yàlla nag, Yàlla mi yor nga ngën, yal na ko Yàlla defal ay ngëneel fa mu ne, njabootam gi tam yal nañu dese barkeem. Suñu xel dal na, am nañ ci yaakaar ci Jibi. Jibi yal na xippee ji àjjana, bu fekkee ne mooy suñu doomi nijaay, ñu di doomi bàjjanam, yal na xippee ji àjjana, yal na ko malayka yërmande gàttandu. Ku baax la woon, ku woyofoon la, ku amoon ni nit la. Nit ki nag bala nga koo xam dalaa woon ginnaaw. Tey jii xam nañ li Jibi doonoon ci Mbuur, xamoon nañ tey li Jibi doonoon ci Mbuur ak li wër Mbuur. Macha Allah, macha Allah, am nañ ci moom yaakaar. Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam, yal na ko Yàlla ak yonente bi teg njabootam gi, teg ci loxoom, sàmm ko, sàmm fa mu jëm, yal na ko gënal fi mu ne, fi mu jóge. Àllaaxiram, yal na àllaaxiram gënal ko addinaam, yal na Yàlla seral suuf ci kawam, seral ya xam ci kattanu Yàlla suñu borom. Bu dee suñu doomi nijaay la, ñu di doomi bàjjanam, ñu bokk menn maam, yal na ko Yàlla defal la fa gën ci kattanu suñu borom. Ñu ngi koy ñaanal daal, ñun am nañ ci moom yaakaar, suñu xel dal na ci moom, yal na ko Yàlla defal li gën ci moom ci kattanu suñu borom.
Dama bëgg sëñ bi.
Waaw.
Sëñ bi.
C'est bon. Waaw, ba léegi rek nee naa leen li duuf si cin li xejul si li duuf si nag li xejul si cin li. Suñu papa la, ñi bëgg a wax, ñi bëgg a témoigner ñëpp, macha Allah, ñi jóge nañ ba Ndakaar, fu ne ni jóge na fa teewe si li nga xam ne mooy sarax si. Waaye tey dañ ba léegi ñu ngi ak suñu yaay boobu, mais dañuy ñëw ci moom ci kanam. Ñu ngi ak champion bi ñuy wax Action, ñu bàyyi ko mu nuyoo, ñu waxtaan ci moom ci paa bi ba léegi.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziar yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Yàlla muy borom jàmm, yal na Yàlla doole ñëpp jàmm.
Tey ñu ñëwoon rek ci li nga xam ne moom moo fi xew, xew-xew bi mu nakari bi nga xam ne moo fi xew, di suñu papa ji nga xam ne moo fi wàññeeku fekk leen. Ñu bëggoon rek nga indi ñu tuuti témoignage si Pa Djiby, wax ñu ki nga xam ne mooy Père Djiby, gannaaw si yéen a dëkkoon si Mbour.
Waaw, Père Djiby moom boo xoolee tey ñun ñi ñëpp moo ñu boole yëlif, ñun ñi ñëpp, ñi nga xam ne ay tout tànk lañ nekkoon ci làmb yëpp. Wax dëgg Yàlla, ni mu nekkoon ñun daal, macha Allah, ba tey Yàlla dogal li mu dogal. Waaw, man moom ni ma ko gën a miinee sax mooy fële may liggéey kër Bombardier, dama doon fekk foofu lu bari. Su ñëwee ndeysaan laaj ma ana Birima Nguuj, moom la tuddee woon Bombardier. Yàlla def te mu nekk borom xol bu rafet, nekk ak moom, nekk ak moom dem ba ñu miinante.
Ba convoi bu ñuy def chaque jour di dem stade fële Dakar rek, ndeysaan, ak ni mu mel ak ñun. Ba tey boo xoolee vidéo yu bëri yoo xam ne tey, ba vidéo bu barki démb bi nga xam ne carrément nii sax mu ngi dugg ci saalu Bombardier bi di bàkku nii sax, dama ko xool démb rek di jooy. Parce que moom dafa nekkoon koo xam ne ni mu meloon ci ñun moo tax duñ ko fàtte mukk.
Am na solo. Mu nekk koo xam ne dafa dund làmb, bëgg làmb, di ko dund ba tey. Boo xoolee ndaw yi fi daje yëpp, ku nekk a ngi jóge ci gox, façon di gox bu nekk nit a nga fa jóge gannaaw si li paa bi di dund làmb. Tey lan nga ma mun a wax ci melokaan bi paa bi yoroon?
Paa bi daal fi ñu toll nii, parce que xol yi fi ñu toll nii dafa fees, mënatuñoo wax dara, dañ koy bàyyi ak Yàlla, Yàlla xare ko àjjana ak ñi mu fekk ñëpp. Ndax wax dëgg Yàlla tey li fi war a ñëw sax ñëwuñu fi. Waaw, parce que boo xoolee ci weeru koor la ñu nekk, te moom dafa nekk weer boo xam ni wax dëgg Yàlla moom képp koo xam ne daal moom wax dëgg Yàlla moom suñu borom jël na la ci. Xalaat naan daal yal na la Yàlla yërëm daal, mais buntu àjjana moom macha Allah daal. Wax dëgg Yàlla moom weeru koor moom dafa nekk weer boo xam ne moom wax dëgg Yàlla buntu àjjana yëpp la ñu ubbi. Kon daal wax dëgg Yàlla man gëm naa ne tey Père Djiby Malaw mu nga àjjana. Parce que tey wax dëgg Yàlla moom tey mbooloo mi fi waroon wàcc wàcc ñu fi wax dëgg Yàlla, mais man ñi may njëkk a gërëm rek mooy ñi nga xam ne nii mooy waa axlu làmb. Maa ngi leen di ñaanal ñu yàgg fi te lii am nii ñu yekkoo fayante. Parce que wax dëgg Yàlla moom daal xol yi moom wax dëgg Yàlla moom mooy loolu daal.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax action. Tey yaay booy, toogal, toogal, toogal. Laa yaa nga fa. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di delloo ziar. Ah, man de Jibi moom ñoo bokk ndey ak baay. Waaye li may njëkk a wax yéen, maa ngi leen di gërëm di leen sant. Seen taxawaay rafet na, macha Allah. Ndax Jibi ku nekk xam na ne làmb mooy fooram, dafa bëgg làmb. Loo wax làmb, bu mooyee ne làmb lu mu wax moom làmb Yàlla def dafa nekk doo ci moom. Mu ñëw nag jël bëgg Bombardier ba mu jeex tàkk, xel yëpp sax la bëgg. Yéen nag ngeen delloo ko ndax xeebu leen xalaatam, xeebu leen xalaatam. Lu mu leen wax ngeen def ko, lu mu leen digal ngeen def. Ñun ñoo bokk ndey ak baay nag, mu yor ñu yor bu rafet, bëgg ñu. Lu ma wax bëggul ma mer, bëggul ma xiif, bëggul ma mar, yore ma yor bu rafet. Ba nii mu dëddoo àddina, ma di ko ñaanal yal na ay yaxam sedd, yal na fi, yal na dekkee ci àddina di firaw, di firaw si ci barke yonent bi.
Ngeen demee ba paa bi dem ba jël âge, nekk mag, continuer di dund làmb, bu déggee làmb ci àll bi, mu dem seetaani làmb bi ba yenn heure yi mu ñibbi si, des fois sax buy ñëw sax.
Waaw.
Jafe-jafe ñibbi si, loolu nu ngeen ko doon dundee?
Nu ñu ko dunde woon nag, wax dëgg Yàlla dundoon nañ ko tamit, xaw nañ ko dañoo, ndaxte Olof Njaay ne yedd yërëm a ko gën. Ndax âge bi mu toll muy dem làmb ba heure xaaju guddi muy ñëw, nga xamante ne kon lii fooram la. Yaa ngi dégg, dama doon mujj toog ne ko ay noppal, am na âge boo xamee boo ci tolloo da ngay noppali ko làmb yi. Mu ne man Yàlla def ma bëgg làmb, te damaa am samay boy yoo xamante ne nii dama leen a formé, dama leen a bëgg, samay xale lañu te damaa bëgg ñu jëm ci kanam. Waaw, looloo tax il faut may dem ci ñoom di leen conseiller, parce que xale yi dañoo laaj ñu leen di conseiller. Lii lañ doon wax, wax dëgg Yàlla. Kon nag ma di leen gërëm, di leen delloo siyaar bi. Wax dëgg Yàlla seen taxawaay rafet na, seen taxawaay rafet na ci père bi. Ñun ñii di ay mbokkam kontaan nañ ci yéen, ñëwee ngeen seen doole, ñëwee seen xalaat, lépp rafet na, kontaan naa ci yéen, maa ngi leen di gërëm di leen sant.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw kay, jërë ngeen jëf waay.
Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, ba léegi rek champion bi ñu toogal nii. C'est bon. Waa aja maam, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Asalaamaaleykum.
Salaam.
Di sant Yàlla ak yonent ba ma ca Medina, ca borom barrière or ba. Di ñaan Yàlla sama càmmiñ ji fan yii mu génn dem barsàq, yal na ko yonent bi teeru.
Allahumma amin ya rabbi.
Dégg nañ ko, yal na ko yonent bi teeru.
Amin, allahumma amin.
Kattanu Yàlla ak yonent ba.
Amin ya rabbi, amin.
Ah, ñàkk nañu de, waaye am na fuñ suñu xel dale, ndax xol bu rafet, xol bu baax, du mer, du wax nit. Kenn mosta toog ak Jibi muy tudd turu kenn. Xam nga lu muy tudd? Làmb. Su ma ñëwee ma ne ko: "Yow lawbe bu gàlle bi, boo ñëwee ngay bàkku rek ci làmb yi di dem." Mu ree ba bëgg a dee. Maag moom a bokk benn baay, suñu ñaari baay yee bokk ndey. Tubaarkalla maasàllaa, muy nit ku dëggu, nit ku baax. Ku yendu ci bésam bi tey xam nga ne nit ku baax, bala ngaa xam nit mu dëddu. Serigne Dia, lu mu xam ci làmb ak lu mu mën ci làmb rek, Yàlla ak Jibi la. Moo ko jàppale, moo ko taxawu ba mu yegg si fii. Mu da koo bëgg nag, da koo bëgg ci xolam. Ki nga bëgg moom nga mën a jàppale. Jibi, ñun ñoo ngi waa ñaanal nag waa làmb ji, ndax lii ngeen def dafa rëy.
Lii ngeen def dafa riis. Bu ngeen ko defee ngeen ñëw fekk ñu fi, ñii bokk ak moom ndey, ñii bokk ak moom baay, ñii bokk, ñii di doomi nijaayam, ñëpp a kontaan. Yal na dekkee ci àjjanay firdawsi ya. Kontaan nanu, sunu xol sedd na. Yal na nu Yàlla may ñun ñëpp, waa làmb jeeg ñeneen ak ñeneen, yal nañu Yàlla may doole bu nu jàppalee njabootam gi ba ñu jëm ca kaw. Ndax nag daa bëggoon doomam yi, daa fonkoon doomam yi. Ndax nag ginnaaw Yàlla da koo yéex a am, da koo yéex a am. Yal nañu toog ba sut seen baay fan.
Amiin, allahumma amiin.
Ñu toog ba ñu fekk seen njariñ. Di leen gërëm nag yéen waa làmb, di leen ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gi yaram. Ndax waa làmb ji li nga wax rek, yéen a yor lépp. Ginnaaw Yàlla doom yaa ngi noonu, ñii Jibi seen baay la, ñii seen mag la, ñii seen maam la ci làmb ji. Waaye moom amutoon morom, amutoon morom. Waaye nag ñàkkutoon fulla, ñàkkutoon fayda. Juddu na fu rafet, dem na ci bés bu rafet. Yal na ko Yàlla xare àjjana.
Allahumma amiin.
Di leen gërëm nag, di leen sant.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di ko gërëm, di leen masawu. Jërëjëf.
Doomu Paay Jibi Malaw, comme ay kilifaam sànni nañ, ñëpp ñi bokkoon ak Paay Jibi Malaw sànni nañ ay kaddu, moom it mooy doomam, foog ñu bàyyi maanaam mu sànni ci ay kaddu.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen nuyu rek, ku si nekk si tur si sant. Ah, ñu koy ñaanal de, di ko ñaanal rek, waaw, di ñaanal waa axlu làmb ji nii. Waaw, xam nañ daal ku ñeme woon njaboot la daal, ku ñu bëggoon la, ku ñu fonkoon la.
Ndeysaan, wax dëgg fa Yàlla, xela la aussi, macha Allah, xol ba fees, lu ëpp tuuru, ndeysaan, lépp ci biir arène lay xewe.
Bu bëggee wax mun nañ fi fanaan, ndax li ñu war a wax ci moom bëri na, yaatu na, ndax nekkoon na kenn koo xam ne vraiment ku ko xas a xam rek dalay def ni boppam. Xoolul xale, xoolul kenn koo xam ne tey jii ñàkk na wala am na, lijjantiwul ku am, lijjantiwul ku ñàkk, lijjantiwul mag, lijjantiwul xale, ñëpp la boole woon yemale. Bu la njëkkee gis moo lay fekk si, waaye doo ko fekk si. Kon kooku duñ def liñ dese si àdduna mooy di ko ñaanal Yàlla, Yàlla xaaree ko arjana. Tey fa mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu xam ne moom fa la jógee. Surtout am appel boo xam ne ki nga xam ne mooy Moussa Hôtel Dior lancé na ko sànq, muy ki nga xam ne mooy góor gi nga xam ne moo fi jógee, di wax gars yi ne axlu làmb ak képp koo xam ne tey jii champion nga fii nekkoon biir Mbuur fii, ku ne xam na ne képp kuy mbër rek jaar nekk Mbuur fii nii, paa bi teg na loxo ci yow, nga yëg ko nga ñàkk koo yëg, ci ñëpp la sonn parce que bëgg gi mu bëggoon sport. Kon nag yéen champion yi nga xam ne yéen a nekk Mbuur, ñu ngi leen lancé appel, góor gi bu leen ko fàtte, muy këram muy njabootam, parce que tam dem na waaye bàyyi na fi njaboot gu sew. Kon ñun axlu làmb, ñun ñi nga xam ne ñooy dund làmb, muy mbër muy amateur, lépp foo waay nekk rek ñuy fàttaliku góor gi, di ko fàttaliku li nga xam ne moom la fi bàyyi. Des fois ñu jaar ñoo xam fu waay munti dëkk, boo jaaree Mbuur ñu fexe bañ a fàtte li nga xam ne mooy entourage am. Kon nag loolu day am solo su ko defee, surtout nag rawatina Serigne Dia Bombardier, xam nañ ne yaa ngi ci parce que.